Jaa ngeen jëf sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Tey nag dañuy ñëwaat ci série bi nga xamante ni si moo di Duman ci saison 2 bi, parce que waa Pikini Production annoncé nañ li nga xamante ni si moo di saison 2 bi. Mais depuis ba nga xamante ni si annoncé nañ saison 2 bi ba léegi gisaguñu li nga xamante ni si moo di série bi, te téléspectateurs yi ñoo ngi laaj fu série bi toll. Série bi nag nekk na série boo xam ne waa Pikini Production ñoo koy produire, te waa Pikini Production nekk nañ ay maison de production boo xamante ni si ñoom lu ñu produire rek day neex li nga xamante ni si moo di téléspectateurs yi. Moo tax ñu annoncé waat li nga xamante ni si moo di saison 2 bu série Duman. Mais aussi gis nañ li nga xamante ni si moo di série Famille sénégalaise bi, ni ko téléspectateurs yi bëggee aussi. Mais aussi série boobu noonu day waaj a tirer à sa fin. Série boobu mi ngi waaj a jeex ci saison 1 bi. Mais aussi si saison 1 bi bu jeexee, gars yi dañuy programme li nga xamante ni si moo di série Duman. Duman nag nekk na série boo xamante ni si ñaari personnage lay doon. Personnage bi ay seex la ñuy doon, mais dañuy nduroo. Mais tout le temps lu kenn ki def rek, gars yi dañuy foog ne keneen ki moo ko def, alors que nekkul keneen ki moo ko def, mais kenn ki moo ko def, ndax ñoom ñaar ay seex la ñuy doon te dañuy nduroo. Lu laal kenn ki rek day laal ka ca des. Comme ni ngeen ko seetaanee woon ci saison 1 bi rek, ki nga xamante ni si moo di personnage bu njëkk bi, tout le temps dañ ko daan accuser loo xamante ni si moom defu ko te seex bee ko def, mais ñoom ñaar dañ leen daan jaawale parce que dañoo niroo woon trop. Mais jaa ngeen jëf sama gars yi, loolu lañ leen indi woon ci série Duman bi. Dina ñëw ci 2021 bii nii incha Allah. Waa Pikini Production annoncé nañ ko te dinañ ko indi ci 2022 bii nii. Jaa ngeen jëf sama gars yi.